Wa taala ñun defi alayhi salaatu wasalaam, di ko ñaanal jàmm ju sax dàkk, moom ak njabootam gu sell gi ak saaba yu baax yi ak góor Yàlla yépp. Di muslu ci seytaane bu mu xejamal sunu diine, waaye bu mu jax-jaxal sunu dund. Yàlla nee na téere ngi nii boo xam ne maa ko wàccee ci yow Muhammad alayhi salaam, nga wàcc nga jottali ko nit ñi ngir ñu settantal li ma ci wax, waaye ñu dàggat seen xel. Nee na tamit bu kenn nangoo tëj sa xel ba ñàkk a jëriñoo téere bii. Nee na yow mi ko wax nag nekkoo Yàlla, waaye yonentab Yàlla nga, danga leen a war a wax kàddug Yàlla ngeen bokk ko jëriñoo. Téere bi nag barke kese ci nekk, waaye njëriñu kese moo ci nekk. Sabbalal Yàlla nag mi nga xam ne moo la rañaanee yow Muhammad alayhi salaam ci guddi kasu rajab, jëlee la ci jàkkay Makka di Kaaba ga, yóbbu la ci baytul muqaddas ca Palestine, waaye jëlee la fa yóbbu la asamaan, nu wan la fa lu bari. Waaye ba mu ko wanee lu bari ba wan ko jëmmam jeeg nguuram jeeg arasam bi, moom Yàlla seede na yonent bi ne pati newut rafut, waaye fàttewut leen luñ ko fa wax. Yem fa gis nag kenn xamul na mu toll ci bari, waaye kenn xamul na mu toll ci barke. Waaye lii ñu lay indil yow mbokk jullit bi di la ko fàttali dafa bokk ci yëfa yonent bi gis keroog guddi googu. Yonent bi alayhi salaam dafa ànd ak Jibril ñuy dox, ñu romb genn garabu nete. Garabu nete gi daal genn wàll gi dafa ñor xom, genn wàll gi xaay sax defu ko. Mu gis ay golo yoo xam ne ñu ngi dem ci côté bi nga xam ne dafa xaayul sax, di ci ngëriñ ba seen gémmiñ yaa ngi tax meen, te laaluñ côté bi nga xam ne moo ñor, te ñëpp xam golo naka la bëggee nekk. Mu ne ko Jibril lii lan la? Mu ne ko dinaa la waxal lan la. Ñu demaat tuuti, ñu daldi gis ñaari montagne yu dende. Benn bi mu ngi sotti ndox ci beneen montagne bi, am ñu teg seen paan ci ron diggante ñaari montagne yi di taataan, waaye benn ndox toqut te marang leen bëgg a rey. Mu ne ko Jibril lii lan la? Mu ne ko dinaa la wax lan la. Ñu demaat tuuti, ñu romb benn jardin boo xam ne bele lañ fa bay. Bele mooy li ñuy defaree mburu boobu. Ña fa nekk bele bi ñor na, ñu ngay góob, waaye suñ góobee ba commencé takk, buñ gëstoo dañuy gis ne liñ góoboon yépp mu nga feesaat dell, mel ni kenn mësu koo góob. Mu ne ko Jibril lii lan la? Mu ne ko dinaa la wax. Ñu demaat tuuti dem ci benn barab bayal bu yaatu boo xam ne ñax mu bari moo fa nekk. Ñu fekk fa ay gëléem yuy sàmm, waaye gëléem yi dañ leen a jam ay xeej, ay xeej yu bari, xeej bu ne dafa sar ba jàll. Gëléem bu ci ne daal liñ la jam ëpp na 20 xeej, waaye terewul leen fo, terewul leen kaf, ñu ngay lekk di def liñ bëgg a def. Ñu gis ci seen pegg gëléem bu leen gën a rëy fuuf, moom mu nga tëdd di binni tey caalit, waaye ab ràbb lañ ko jam, ràbb bi sax bu tuuti la, moom mu nga tëdd di wequ, waaye gëléem yële ay xeej lañ leen jam, ñu ngay dox seeni soxla. Mu ne ko Jibril lii lan la? Mu ne ko dinaa la wax. Ñu dem tuuti rek, Jibril alayhi salaam ne ko yaa Muhammad, mu ne naam. Mu ne ko garab gi njëkk a romb mooy sa xeet wi ci mujj ak jamono, sa xeet wi ci mujj ak jamono di nga gis jullit boo xam ne dafay bàyyi njabootam ñu ngi xiif, ñu ngi mar, mu dem ci jigéen jum takkul, financé fa alal ju bari, waaye ñu toggal ko fa reer mu fanaan fa. Loolu mooy garab golo yi nga xam ne dañoo bàyyi côté bi ñor ñorut di lekk côté bi ñor. Mooy góor goo xam ne daal mën nga fi sàmba alar ngay doon di financé ci biti te sa waa kër duñ xam sa mbaax. Mu ne ko loolu sa mujj ak jamono dafay am. Mu ne ko ñaari montagne yi nga gis bii di sotti morom ki te diggante bi am ñu teg seeni ndab di taataan te amuñu ndox. Mu ne ko sa mujj ak jamono sa xeet famille bi nga bokk soo amul alal doo ci am jabar, ñi am alal ñooy mayante, soo bokkee ci famille te amoo alal itam noppalal sa bopp rek, boo ñaanee duñ la may. Mu ne ko tool bi nga gis nag ñuy góob te buñ góobee rek mu delluwaat mel ni mosuñ koo góob. Mu ne ko mooy ñuy dundale seen alal ci di ko nëbbu ci jamonoy jafe-jafe, nga xam ne li ñuy joxe bëgguñ sax kenn yëg ko.
Ñooñu luñ góob day mel ni mosuñ koo góob, day saqaat. Mu ne ko nag ñi nga xam ne ñooy gëléem yi nga xam ne romb nga leen ci jardin boo xam ne ñu ngi leen jam ay xeej te terewu leen di tëb di dal, sa mujj ak jamono sa xeet di nga gis ku lekk alalu mbooloo, këpp kees, def benn toj-toj, àddina yëpp di la mbamb, sa tur egg fu ne, waaye loolu du la def benn problème, du la def benn problème. Mu ne ko gëléem gu rëy gi nga gis nag mu tëdd ci biir jardin ba di binni, mooy gor guñ tuumaal lum deful rek, gor gu mën a doon luñ la tuumaal fekk defoo. Mu ne ko ñi nga xam nag ne ñoom nga romb ñuy dagg seen làmmiñ yi, seen làmmiñ yi di taq deret, te suñ ko dindee rek mu kolewaat, ñu dagaat ko. Mu ne ko mooy ñiy xutba fitna, maanaam yaa xam rajo nga yore wala télé, waaye nag nit koo xam ne daal du wax jàmm, li moom du wax jàmm wala du wax luy defar. Loolu la ko tënkal ne mooy ñeent yi ñuy gis. Lii nag ci fi mu jógee mat na 100 point yu fa yonent bi gis, 100 point yoo xam ne yonent bi jëlee na ko fa. Dañ ci indi rek ñeent pour baaxee ko yonent bi li mu waxoon ne balaa yawmal xiyaam dina am. Li ci topp li hadis la. Hadis mooy loo xam ne yonent bi alayhi salaam moo ko wax, njàmbaas ko ci kàddug Yàlla pour suñu dégg gën a yomb, waaye suñu jàmm gën a sell. Yonent bi alayhi salaam nee na balaa yawmal xiyaam dinañ toll ci jamono boo xam ne ku sellal sa diine di nga mel ni ku téye xal, te xam ngeen ne téye xal yombul, maanaam ku sellal sa diine rek ku mën a doon. Yonent bi alayhi salaam nee na dee leen soccu ak bant, soccu day setal gémmiñ te daa neex Yàlla. Kon nag yi ñuy mooñ li ñu ko indil ak fu mën a jógee, waaw, nañ jël bant rek, loolu la yonent bi santaan. Day wéral bëñ, waaye day tax sa ñaan nangu, ndax malaaka yi dañ lay jege. Yonent bi alayhi salaam nee na kii dox tànkam, téye ci loxoom dara wala ci poosam, jëmale ko ci jigéen juy tenj parce que daf koy dimbale ji, dimbalewul ko parce que daf ko bëgg a takk après bu summee, waaye daf koy dimbale rek parce que soxla na ndimbal. Wala ku dimbale jirim, jàppale ko ci njàngam wala ci fajam wala taxawu ko daal, yaa xam noo ko mën a taxawee. Mu ne ñaar ñii de ñu ngi mel ni ñuy jihaad ci yoonu Yàlla, ku dimbale jigéen juy tenj ak ku dimbale jirim. Dimbale jirim nag nekkul jox ko mu lekk rek, sponsor ko ci école am sax ci la bokk. Yonent bi alayhi salaam nee na texe ñeel na bépp texe koo xam ne Yàlla may na la gudd fan te lépp ci lislaam nga ko def. Maanaam paa boo xam ne ba mu matagul waxambaane ba keroog muy màggat ci jàmm Yàlla rek la nekk. Bu ngeen di wëri ko texe, boole leen ci kooku, kooku sànkul dara ci dundam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu yawmal xiyaam jegesee, ñett mooy gën a jafe. Benn bi mooy dërëm bu lew, dërëm boo yor rek fekk benn riba bokk ci daal lew, bu yawmal xiyaam jegesee day jafe. Bi ci topp mooy mbokk moo wóolu moo xam ne du la wor, mbokk moo xam ne li nga ko wax du ko siiwal, du ko waxtaanee, waaye da ngeen ciy jàpp rek yéen ñaar, mais loolu day jafe, du jeex nag, day jafe. Bi ci topp nag mooy mu ne ñuy tiitaroo def sunna day wàññeeku. Maanaam tey lii daal dama koy def, ñëwee la lii dafa xewi, nga ne man xewi lu ma ko parce que sunna la, yonent bee ko santaane. Mu ne bu yowmal xiyaam jegesee, nit ñi dañuy am complexe pour def sunna, maanaam daal lii ruus naa koo def parce que yëfu maam yi la woon wala nangam nangam. Mu ne bu yowmal xiyaam yi jotee def sunna, nit ñi dañ ci am complexe. Yonent bi alayhi salaam nee na sangu bés yëpp mooy àjjuma, sangu bés yëpp mooy àjjuma. Ni ki bés bi tey, dagg sa soxla, dox ci tànk say tànk, wala nga war a moto wala jakarta wala yaa xam lu la indi mën a indi, nga dem ci néegu Yàlla, ay jullit daje fa, ñu wax fa waxu Yàlla, wax fa waxu yonent bi, ñun ñëpp ñu dégg ko, génn dem jëfandikoo ko. Imaamul Ghazali, borom xam-xam boobu, dafa mës a xutba. Bi mu xutba ba pare ñibbi, benn doom bu ñuy wax Sayid ne ko: "Papa, tey sa xutba gi neex na." Mu ne ko: "Xutba dinay neexam?" Mu ne ko: "Ndax xutba dinay neex?" Mu ne ko: "Ah papa, li nga wax moo neex." Mu ne ko: "Déedéet, xutba duy neex, nañ ko def rek." Mu ne ko: "Xutba duy neex, man mi ko wax ak yéen ñi ko dégg, li Yàlla wax nañ ko def rek." Yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp. Yal na Yàlla def lislaam dañu tiitaroo. Yal na Yàlla def dëkk bi, Yàlla def fi jàmm, def fi xéewal, def fi ndam, def fi ndimbal, def fi naataange, def ko ci tund wi, def ko ci région bi, def ko ci réew mi, def ko ci réew jullit yëpp. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim.
Wa qumu ila salaa yarhamukum Allah.